Sëriñ Tuubaa nee na ku ma liggéeyal Yàlla fay la, yanant bi fay la, ma fay la. Waaye ku liggéeyal soxna si nag, Yàlla dalay fay, yanant bi fay la, ma fay la, soxna si fay la, ndax am na fay. Soxna su tedd soosu di soxna Maam Mariama Bousso, ñu gën koo miin ci soxna Jaariyatullahi radiyallahu anha, di weejuru Cheikh Mat Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ni moo jiitu góoru Yàlla yépp, waaye weejuram woowu tamit jiitu weejur yépp, ndax jiitu ko mu jiitu weejur yi moo tax mu indi lu ko toll ni Sëriñ Tuuba. Lu bëgg a waxtaan tey jii soxna su tedd soosi di soxna.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Nu ngi tàmbalee sunu kàddu yépp nag ci sant Yàlla ak tuubal ko ak toroxlu ci ronam, di ko xamal ni moom rekk mooy buur boo xam ni jaamu ko dinañu jural njariñ, ñàkk koo jaamu dinu jural lor. Di ñaan mu jullil nu te sërmalal ñu ci ngën gi mbindéef Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, dolli ko teddange ak mucc, def ko ci njabootu boppam, def ko ci ay àndandoom, waaye def ko tam ci jëwrinam ja, buntam ba, sunu yaakaar tayuk ëllëg, tay ak ëllëg, Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Naka noonu mbokk yi, nu ngi ñaanal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin mi nga xam ni moo nu jàngal ak taalibe, mooy buntu kër Serigne Touba. Mësuta génn xool kenn ku dul Serigne Touba ci dundam gépp. May wax, maa ngi koy wax ci waxtaan yu bari. Seexul Xadiim mas naa laaj mag ñi ni leen nan ngeen di tudde mennum xel. Mag ñi daal ni ko menn xel de Mbàkke, nin ko xamee ci baati wolof nu ngi koy firee koo xam ni benn bët ba mooy gis, donte day xool ci ñaar yépp benn ba rek kay gis, kooku mennum xel la tudd. Sëriñ Tuubaa daal di muuñ ñi leen su beneen bët ba demee ba gisatul nag kon nu muy tudd? Ñu ni tekk. Mu ni bu leen fireetee noonu mennum xel. Mu ni mennum xel bu leen ko laajatee mooy kan? Ni leen Ibra Faal mii, sama Ibra Faal mii. Ndax maam Cheikh Ibra Fall ba ma xamee léegi bëtam xoolul kenn ku dul man Serigne Touba, kon moom mii mooy menn xel, xelam it jàppul kenn ku dul man Serigne Touba. Kon jëmm jooj ji nu ngi ñaanal maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine, yàlla na Yàlla dolli teddangeem ak muccam, dolli ko xéewal, gërëm ko, moom mi nga xam mooy buntu yoon wépp. Mbokk yi, xam ngeen ni nag ñu ngi dëgmal màggal gu mag a mag, muy màggalu soxna si nga xam ni moo nu indil Cheikhul Khadim, soxna si nga xam ni mat na ndey ku ne, soxna si nga xam ni Serigne Touba nee na ku ma liggéeyal Yàlla fay la, yanant bi fay la, ma fay la. Waaye ku liggéeyal soxna si nag Yàlla dalay fay, yanant bi fay la, ma fay la, soxna si fay la, ndax am na fay. Soxna su tedd soosu di soxna maam Mariama Bousso, ñu gën koo miin ci soxna Jaariyatullahi radiyallahu anha, di weejuru Cheikh Mat Bamba Xaadimu Rasul mi nga xam ni moo jiitu góoru Yàlla yépp, waaye weejuram woowu tamit jiitu weejur yépp, ndax jiitu ko mu jiitu weejur yi moo tax mu indi lu ko toll ni Serigne Touba. Lu bëgg a waxtaan tey jii soxna su tedd soosi di soxna maam Mariama Bousso, borom Poroxaan, borom màggal gi.
Jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay. Jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay. Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay. Jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay. Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay.
Soxna Mariama Bousso, ñu gën koo miin ci Maam Jaara Bousso, mi ngi gane àdduna ci atum 1250 ci atum gàddaay ga. Bu ñu ko dëppalee ak jamono, mi ngi dëppoo ci atu 1833. Sëriñ Mouhamadou Bousso ak Soxna Asta Walo ñooy ay waajuram. Ñaari waajuram yooyu yu tedd yooyu ñoo ko yar, mu teel a mokkal nag alxuraan lool ci 10 atam. Bi muy am 19 at, dajale na mboolem xeetu science religieuse, théologie ak mbootu xam-xam yi góor Yàlla yi daan jàng ci 40 at. Ci 20 atam ci zaayir, mokkal na yoonu sufiyanke. Ci ndimbalu Yàlla, mu jeexal boppam ci sellal ruuxam ba am nafsun kaamila. Mu jël julli, woor ak liggéey def leen ñuy ay wéttalam. Jamono bu ne ak fu mu tollu, mi ngi wéy ci ndigalu Borom bi ci lu ko mën a may ngërëm.
Daan moytu lépp lu amul njariñ. Lii lépp nag terewu ko woon matal li ko war ci biir këram ak digganteem ak ay dëkkaaleem.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Borom Poroxaan dogal ba ñëw ci moom, ñu dénk ko Maam Mor Anta Sali ci xalaatu mbokkam daaraam ma Soxna Anta Njaay di way juru borom Gaawaan, ndax xar baaxam yu yaatu ya. Mu liggéey fa lu rëy, am fa ñeenti bant, ñu jàpp ci magi mag di Maam Moor Jaara. Sëriñ Abibulaa ak Soxna Xadi ñoom dañoo teel a ñibbi. Mu tëjee ko nag ki nga xam ne moo ñu fàkkal yoonu murit, ki seeyal boppam ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bu rëy bii nag des ci bopp yi, mu di rekk sàkket ba mu fanaane woon doon fa tawte.
Jaara ngir ñépp ñéppoo ko gaal gantu war di koy wala siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Fexe woon na ba dencal sëriñ bi ay kiraamam ci bi muy tuut tànk. Am na gradu jaariyatulaa di ki dëkkaale ak boroomam, ay nelaw meyewu ko, naafila yaa ko waral. Lu ñu ko tagg doyul ndax dund gaa barkeel. Mënuma wax lépp ci ku yaatu kii, ku màndu kii, ku tabe kii, ku muñ kii, ku dëggu kii, boroom dund gu gàtt gi te barkeel. Mooy ki am benn dëkk, benn màggal, benn juma ca Poroxaan. Ñu di ci ñaanal nag ki nga xam ne mooy sunu jëwrin ci moom, di Sëriñ Moustapha Bassirou Mbacke, yàlla na ko Yàlla dolli ay leer. Di ñaanal sëñ Muntaxa Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di ñaanal sëñ Abdou Akim Mbacke borom fulku bi, Yàlla dolli ko ay leer ak seen njaboot yépp. Jërë ngeen jëf.
Xam ngeen ni nag dañuy wax ci xam-xam ni soo bëggee waxtaanee kilifa, faaw nga waxtaan ñetti jiim ci moom. Genn jiim ji mooy juddoom, ndax juddu Yàlla da ko bàyyi xel lool ci nit. Beneen jiim ji mooy jikkoom. Jikko la tagge yanant bi alayhi salaatu wasalaam, ni ko yow yanant bi daal la in wa innaka la ala xuluqin azimin, giñ naa man Yàlla ni yaa féete kaw ñépp jikko yu rafet. Waaye yanant bi mu ñëwee tamit alayhi salaatu wasalaam, li mu waxal boppam mooy innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi, man daal dikk naa man sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ngir mottali si jikko yu rafet yi, moo gën ñépp jikko. Kon jikko, ku bëgg a waxtaane kilifa faaw nga jaar ci jikkoom. Dinañ waxtaane jeneen jiim ji ci jikko yi soxna Maam Mariama Bousso. Jiim ju mujj ji nag ñu waxtaan ci ay jëfam, ndax jëfam yu rëy yooyu indil nu ko toll ni Cheikhul Khadim da cee bokk. Jëfam yu rëy yooyu am màggal gu toll ni màggalu Poroxaan, nga xam mooy génn jigéen ko waral màggal gi, da cee bokk. Jëfam yu rëy yooyu dund 33 ans turam mënta fay, ñépp di ko tudd, daf cee bokk. Kon dinañ dikk tam ci loolu ak yéen mbokk yi. Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp. Bala nu waxtaan nag, kon ñu tàmbalee juddu bi. Xam ngeen ni moom soxna Maam Mariama Bousso sët la ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Te dañuy wax ni ku ñuy tagg ban la rek bokk nga ci surafaaw yu sërif yi, kooku tagg fa la yem, ndax yanant bi gën ñëpp. Yanant bi ku laal ci moom rek da nga wuuteeg ñëpp ay jikko yu wuuteeg ñëpp ak mbaax. Ndax lu jiitu moom Mustafa alayhi salaatu wasalaam di ñëw sax, ay maamam ñoom ñëpp Yàlla di leen a tànn. Boo ko xoolee ca maam yu tedd ya, ku mel ni Mudar, ku mel ni Adnaan, ku mel ni Ilyasin, ku mel ni Kinaanata, ku mel ni Xuzayma, xool ci maam yi yanant boobu ba keroog nga egsi ci ki ñuy wax Saybatal Hamdi, muy Abdul Muttalib, ñu koy woowee borom bi jaaw bi ñu gërëm bi, Saybatal Hamdi. Ndax loolu moo indi tur yi, dafa gane àdduna indiwaale bi jaaw, bi jaaw bi rafet lool di briller, ñu naan ko Saybatal Hamdi. Kii mooy borom bi jaaw bi nu approuvé, borom bi jaaw bi nu gërëm. Ndax Saybatal Hamdi moom juddoowul Màkka, moom ngi juddoo Yasriba fi ñuy wax Medina. Ndax ci cosaan bu ñu delloo ci taarix ci islam, Yasriba moom lañ doon woowee Medina. Waaw, même fii sax ci Dakar, Medina gii Yasriba lañ ko njëkkoon di woowe. Dégg naa ci mag mu maandu mu ni Seydi Alaaji Malik moo wax nanu ko changé di ko woowe Medina, ndax Yasriba bañ ko tuddee ci alxuraan ci saaru Laxzaab, la maqaama lakum la leen Yàlla wax, yaa ahlal Yasriba la maqaama lakum. Waaw, kon moo tax tur wi am solo ñu tudde ko Medina.
Yasriba boobu nag di Medina, xam ngeen ni fa la Abdul Muttalib feeñe woon, mi nga xam ni moo jur Abdullahi mi jur Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ci gàttal, wax nañu ni dafa am baayam ba Haasim. Haasim ku nekk xam na ko. Boo demee ci téere boobu nga xam téere mawlid la, ñu ci woy yanant bi te Ibnu Muhayib bind ko. Ibnu Muhayib dafa wax ca biir ni, dégg nga, afi rusli man bil Haashimi yushabbahu. Waaw, ndax am na kenn ci yanant yi seen groupe bi ñoom ñëpp kun ci mën a gam-gam leen teeg kii nga xam ni ka ko jur Haasim la tudd. Kon Haasim moomu la ci jublu woon. Haasim nag da daan def commerce, ko fonkoon luuma yi ci Màkka la woon, daa ci dem. Wax nañu dafa am bis mu jógee Màkkatal Mukarram, daal di dem ca dëkk ba ñuy wax Yasriba di Medina, amoon luuma bu mag bu fa am. Ba mu fa ñëwee, mu gis fa soxna su tudd Salma, mbëggeel daal di tàbbi ci xolam, mu bëgg soxna si. Mu dem labat ko ci ay mbokkam. Booba lislaam ñëwagul, ndax ñooñu ñooy maam ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bi mu demee daal di dugg ca kër soxna sa, labat ko, waxtaan ak i mbokkam, ñu may ko ko. Biñ ko ko mayee, mu nekk fa 15 fan, guerre daal di am ca dëkk booba di Yasriba. Te ci ngor nanguwul woon laata lislaam di ñëw nga dem ci ab dëkk xare am fa ngay ñibbi. Déedéet, da ngay toog rek ba xare ba jeex, booy dee nga dee. Waaye loolu la ngor nangu woon. Ba nga xamee ni moom dem na fa, moom Saybatal Hamdi, moom Haasim ba mu fa demee, guerre am fa, mu ne ca xeex ba di xeex ba far fa faatu. 15 fan nag la fa jot a def, dee ca guerre booba. Fekk na takkoon na Salma, ndeke bi muy faatu bàyyi na ko ëmb. Ëmb boobu Salma ëmb mooy ki ñuy wax Abdul Muttalib di Saybatal Hamdi. Keroog bi mu ganee àdduna nag foofu ci Yasriba, wax nañ dafa indaale bi jaaw bu rafet bu weex tàll, ñu naan borom bi jaaw bi ñu approuvé, ndax liir bu tooy xipp gane àdduna, ganewaale àdduna bi jaaw bu weex tàll, ganewaale àdduna siiñ moo xam ni dafa ñuul gu ko mel ne lu ñu jam, ganewaale àdduna ay bëñ, ganewaale àdduna sàkkara Yàlla. Keroog ba nga xamee ne Saybatal Hamdi def na noonu, dañ ko tuddee ñoom naar ya naan ko Saybatal Hamdi, borom bi jaaw bi ñu approuvé, waaye Abdul Muttalib mooy turam. Moom nag góor gi ko jur di Haasim, laata muy wàcc liggéey bindoon na benn testament, wax ni am naa ay mbokk nag ca Màkka ga ma dëkk, am naa fa frère bu ñuy wax, dégg nga, frère bu ñuy wax Mutalab. Mutalab man ak moo bokk ndey ak baay. Su fekkee faatu naa tamit, da ngeen ko xamal ni boo fi amee benn doom na ñëw topp si ay tànkam jël ko. Bi mu faatoo, addunay dox ba xale boobu di Saybatal Hamdi dem ba am 8 at, rafet lool, ndax leeru yanant bi alayhi salaam moo nekk ci ñoom di ko topp. Mu rafet loolu nag. Am bis nag xale yi di fo foofu ci Yasriba, ñoom doomi tubaab yi ak doomi naar yi ñoo yem, ñoom seen fo daawul paase sànni ay poids ak tëb ay hauteur. Loolu lañ daan foye bi ñuy xale di jaay njàmbaar. Bi ñuy fo, moom mu ngi am 8 ans, moom Saybatal Hamdi, ñu gën koo miin ci Abdul Muttalib, muy fo ci ay moroomam. Am benn jëmm joo xam ni mu ngi dëkkoon, jëmm jooju, jenn jëmm joo xam mu ngi dëkkoon Màkka, ñu koy wax Muxiira. Muxiira nag moo doon voyage yi, ñëw ba toll foofu, gis xale yi di fo. Mu gis daal Saybatal Hamdi mii am 8 at, bu moroom yi sànnee seen poids, bu sànnee moo leen di gën a sorile, bu ñu tëbee, bu tëbee moo leen di féete kaw, moo leen gën a gaaw ci daw bu ñu def course te ëpp leen. Mu koy xool ba mu yàgg, mu ni man daal su ma bañu ta wax lu dul dëgg, dinaa wax ni xale bële ma gis muy yéemee ne ci Bànni Hashim rek la mën a bokk. Daal di woo xale yi ni eh, kaay nga wuyu ma. Benn xale di fëgg dënam ni ko papa man, mu ni ko déedéet. Ki ci des ni ko papa man, mu ni déedéet. Papa man, mu ni déedéet. Ba Saybatal Hamdi jël loxoom ba teg ci dënn ba ni ko man papa, mu ni ko yow kaay nga wuyu ma. Mu daw si ñëw, mu ni ko ana noo tudd? Mu ni ko man Saybatal Hamdi lañ may wooye, waaye maa ngi tudd Abdul Muttalib. Mu ni ko yow xanaa ci Bànni Hashim nga bokk de? Mu ni waaw, wax nañ ma sama baay Hashim la tuddoon, dafa voyage woon ba ñëw suñu dëkk, takk fi sama yaay, ci laa juddu man. Fekkeewu ma sama baay nag ndax xawma ko, waaye dégg naa Màkka la dëkk. Mu ne ko man mii nag maa xam tigi sa baay, xam sa mbokki baay. Am na sax frère papa bu ñuy wax, dégg nga, Mutalab, maa ngi moom ñoo dëkkandoo Màkka. Mu ne ko papa da ngay dellu Màkka? Mu ne ko waaw. Mu ne ko soo demee na nga wax Mutalab moomu ne ko dëgg-dëgg moo gaaw a fàtte. Sama baay bi muy faatu da koo dénkoon sama mbir, mu seetaana ba xawma sama néegu baay. Nee ko moo gaaw a fàtte, bu fekkee sama baay barsàq lu mu koy lay. Mu daal di dem ñibbisi. Bi mu ñëwee ci grand place bi daan toog ci Màkka, mu woo Mutlab ni ko yow sama mbokkaay ma gis la. Ba nu ñëwee, mu xiira ni ko xale bi ma gis daal bu doon sama doom, askan wu mu juux dinaa ko jëli. Yow mi gàcce lay bëgg a dal kat, jëma jëli sa doomu frère bi nga toog di ko seetaan mu nekk fële ci dëkk bi ba nar faa màgge du xam néegu baayam.
Te baayam dénkoon la mbiram. Soo demee barsàq loo koy wax? Lii la ma wax kat. Mu daal di am loolu yaraanga ci li ko xarit bi wax, ñëw ci grand place bi, mënatu la waxtaan ak moroom yi ndax xelam dem rek ci li ko xale bu ndaw bii wax tey doom ci moom. Mu delsi ci këram, defee nu ci lalam, tëdd jooy ba mu neex ko. Mu génn, soxnaam ni ko lan la, dangaa histoire ca grand place? Mu ni ko déedéet, man kay damaa am lu ma metti rek, waaye nag maa ngi defar testament, damaa bëgg a dem Yasriba jëli sama doomu frère ba fa nekk. Xaw ma nag ba xam dina ñëwam déet wala dama fay dee, waaye lu mën a xew moom naa lijjanti sama kër bala maa dem, waaye faaw ma jëli xale. Daal di jël gëléem gu ñuy wax gëléemuk mbéy, war ci wuti Yasriba. Ba mu ñëwee fekk ci midi xale yi fi ñu daan foye, nga xam ne fa la seen yaay deen jël see bu añ jotee. Mu ñëw fekk xale yi di fo, mu gis naka la gis ak Saybatal Hamdi, xam ne deretam la ni ñu niroo. Mu daal di koy fob, daal koy togg ci kaw gëléem gi, wuteeg moom Makka. Bi mu dawee di dem, xale yi ñoom toog di fo ba 1h30 jot. Naar yi dañuy yónni seen soxna yépp, ko ne jël sa doom pour mu añ. Bi Salma ñëwee laaj ana Saybatal Hamdi, moroom yépp ni ko gisuñu ko de, ñun daal bi ñuy fo ba ci yàgg la am jënn góor gu war gëleemu mbéy moo ñëw daal di jël xale bi yóbbu ko. Mu ni ah, mu ni waaw, mu ni baax na, xam naa ci mu doon mbokki bàyyi la. Del si ci këram, daal di jël seen toxor. Am na toxor mooy genre mbiib yoo xam ni buñ ko masaa sifflé ci Màkka, ku ne di nga xam askan wi ci bokk. Bu ñu sifflé jóobeen yi dem, wala njaayeen yi, wala mbengeen yi. Ba ñëwee ñu sifflé ko rek, képp koo xam ne bokk nga ci Bànni Hashim daal di ngay daw si ñëw, ba ku bokk ci Salma bokk. Ba da ñëwee ba daje, mu ni leen yéen a ma bett, yéen samay càmmoñ. Bu ma xamoon dinaa am doom muy góor ak doom ni mu neexe, ma yar ko ba mu am 8 at, ngeen seetaan ba ay mbokki baayam di ko jël di ko yóbbu Màkka, ngeen toog fii di ay góor. Bu ma doon góor ni yéen de, xam nga du demee noonu. Ñu ni ko talal dalal rek, lu mu def? Mu ni xale bi dem na. Ñu daal di takk nag ay gëléem, daal di toppi Mutlab moom nga xam ni supporté na doom jooji di Saybatal Hamdi di Abdul Muttalib di ko yóbbu Màkka. Bi ñu dàqantee ci gàttal ba ci yoon wi, ca la leen dab ca deuxième jour ba, mu échangé ak ñoom ay kaddu, kaddu ya ñagas, ñu jàkkaarloo, xeex bi daal di door. Mu jël Saybatal Hamdi moomu toll ci 8 ans, taf ko ci dënnam, jël ay fitt, commencé échanger ak ñoo ñi nga xam ñooy mbokki néegi ndayam. Ba ñu sànnantee, mu rey ci ñoom lu bari, ngeen ñi désarmé, daal di wëlbatiku dellu ci seen kër. Mu supporté xale bi, daw ak moom. Xale bi ni ko papa, takkal ma, takk ma kaala, ndax sama leeru jëbi foor na foor goo xam dina signalé fu nu jaar nañu neex a dab, te dañuy wutiwaat renfort dab ñu. Mu daal di jël xale bi takkal ko kaala, waaye mënu ci dara. Mu ne ko dañ teggi yoon wi. Bi ñuy dem ba deuxième jour et demi, ci lañ defaat renfort, dabaat leen, xeex ba daal di attaqué, daal di jolliwaat, ba la ñu mujj rey Mutlab moomu, daal di jël Abdul Mutalib indiwaat ko seen néegu ndayam. Ba mu màggee la door a ñëw Màkkatal Mukarrama. Ba mu fa ñëwee, amu fa woon néegu baay, néegu ndey, ndax dafa ñeex a ñëw, moo tax ñu ko doon xas di ko saboote. Ba mu ñaanoon Yàlla ñaan googu, mu ni su ma demee ba am 10 doom yu góor, dinaa la jox kenn ki yow Yàlla, sante la ko, ndax ñàkk naa doom bañ may tuutil ci mag. Yàlla nangoo ñaanam ba mu am 10 doom, caat ma di Abdullahi mi war a jur Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Loolu sëñ Moussa Ka bind na ko ca téeréem ba tudd Barzan jiw. Waaye gis nga la ca xew, Yàlla ni ko defal la nga waxoon, na nga ko def, muy rayal kenn ci sante ma ko. Mu war koo rey, lépp di dal ca bañ ko lotoree ci Abdullahi mi ngi war a jur yanant bi. Ba mu dem seeti ay kuxaan, ay gisaanekat, ñu ne ko mën nga koo remplacer ci ay gëléem, ba def na ci lu mat 100 gëléem, mu door a gore. Ca la kooku moo jur Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam di Abdullahi. Kon mbokk yi, li ma bëgg a wax rek mooy ndeke askan wu baax day waral ñu koy topp ci say maam, ku ci juddoo rek baax, ndax leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana topp ay leeri maamam, di leen taxaw ak di leen wan ay kéemaan. Astama nag kon ki nga xam ne da ciy sëtu moom directement, muy soxna Jaariyatullahi maam Mariama Bousso mi nu war a waxtaane tey. Maam Mariama Bousso nag, xam ngeen ni sët la ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Dinaa ko leeral ba mu leer nañ, ba ñu xam ni li dox digganteem ak Rasulullahi ci ay maam lu leer la. Te lii may bëgg a leeral, Alaaji Mbàkke Buso mi ñépp xam, Alaaji Mbàkke Buso, Sëriñ Buso be mooy wéejuram. Sëñ Buso beeg maam Jaara Buso ñoo bokk ñaari wéejur yu leen jur, te sëñ ma Tabara Buso leen jur. Sëriñ Mbàkke Buso nag, ku ne xam na xam-xamam, ku nekk xam wilaayaam, ndax Seydi Alaaji Malik bu Tiwaawan wax na ni su fekkoon Sëriñ Tuubaa demul ci géej gi sax, te mu wóor ma ni Alaaji Mbàkke Buso mii ma xam moom taalibeem la, doy na ci man mii ma xam ni kii ku mu topp ku nekk amoo moroom, ndax Alaaji Mbàkke Buso musumaa gis ku ni mel ci xam-xam, ci sàmm, ci wilaaya, ci ragal Yàlla ak ci am yanant bi. Alaaji Mbàkke Buso moom mii nag nga xam ni sufi bu mag la woon, doon aalim, dégg nga, doon koo xam ni xaafisul Quran la woon, lépp mu boole ko ci fànni xam-xam yi. Dafa tëdd guddi def listaxaaru boppam.
Ni ñun de dañuy wax ñun waa Mbàkke yeeg Mbusoobe ni sët lañu ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi bëgg a xam nag loolu ndax wér naam wérul. Yow Moustapha, maa ngi def tawasul ci yow, yow mi gën ci mbindeef. Su fekkee nun danoo bokk ci yow, nekk ay surafaaw, nag ma ko wan ci guddik tey ma xam ne ci la ñu bokk. Su fekkee nag bokkunu ci yow, nag ko génne ci man, wan ma li tax ma xam ne bokkunu ci yow, ba su ëllëgee du ma bokk ci ñuy wax ni ñun ay surafaaw lañ. Bi mu tëddee guddi, Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam daal di takk benn buum ci ndiggam moom yanant bi, takkal benn buum bi di dem ba ci ndiggu sëñ Mbàkke Buso. Mu gis buum boobu am lu tolloog 40 fas-fas ak juróom-ñeent, lépp ay tura ci nekk, tur wu nekk ba ci yanant bi. Mu xam ne lii mooy càllalam. Mu bind lépp moom Alaaji Mbàkke Buso. Bi mu xëyee suba mu ñëw ci ki nga xam ni kenn melut ni moom, lépp la xam, muy Seexul Xatim. Mu tàllal ko càllal googu, sëñ Tuubaa ni ko tëgi ni lañ bokk ci Rasulullaay ci Sayyiduna Asan. Càllal googi nag moom laa la bëgg a indil ci Mbusoobe ba nga xam ni soxna maam Mariama Bousso mi ñuy waxtaane sët la directement ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moom maam Mariama Bousso mii wéjuru Sëriñ Tuubaa, ku ñuy wax Sëriñ ma Buso, gën koo xam ci ma Buso, Mouhamadou Buso mooy wéjuram. Sëñ Mouhamadou Buso ku ñuy wax Matabara moo ko jur. Matabara ku ñuy wax Amaat moo ko jur. Amaat ku ñuy wax Aliyun moo ko jur. Aliyun ku ñuy wax Ahmad mooy wéjuram. Ahmad ku ñuy wax Abdul Karim mooy wéjuram. Abdul Karim ku ñuy wax Saïd mooy wéjuram. Saïd ku ñuy wax Samba moo ko jur. Samba ku ñuy wax Demba moo ko jur. Demba ku ñuy wax Sidiya moo ko jur. Sidiya moom ku ñuy wax Aliyun moo ko jur. Aliyun ku ñuy wax Sidiya waat moo ko jur. Sidiya ku ñuy wax Ahmadu jur ko. Ahmadu ku ñuy wax Ahmadu Lamin mooy wéjuram. Ahmadu Lamin ku ñuy wax Suleymaan mooy wéjuram. Suleymaan ku ñuy wax Hamdalaa mooy wéjuram. Hamdalaa ku ñuy wax Lamin moo ko meññ. Lamin ku ñuy wax Bushra mooy wéjuram. Bushra ku ñuy wax Samba moo ko jur. Samba ku ñuy wax Lamin moo ko jur. Lamin ku ñuy wax Abdourahman mooy wéjuram. Abdourahman Samba moo ko jur. Samba moom ku ñuy wax Abu Bakrin moo ko jur. Abu Bakrin ku ñuy wax Samba moo ko jur. Samba ku ñuy wax Insa moo ko jur. Insa Aliyun moo ko jur. Aliyun moom ku ñuy wax Ousmane moo ko jur. Ousmane ku ñuy wax Ismaila moo ko jur. Ismaila ku ñuy wax Ousmane ku ñuy wax Ibrahima moo ko jur. Ibrahima ku ñuy wax Ismaila. Ismaila moom yi ku ñuy wax, dégg nga, Souleymane mooy Zakaria mooy wéjuram. Zakaria ku ñuy wax Souleymane di wéjuram. Souleymane Alxasan moo ko jur. Alxasan Ibrahima. Ibrahima Abdullahi. Abdullahi ku ñuy wax Jundoon Abdullahi mooy wéjuram. Jundoon Abdullahi ku ñuy wax Muhammad. Muhammad ku ñuy wax Abdul Qadir Jeylaani radiyallahu anhu bi ñëpp xam mu taxawal wirdu Qadiriya mooy wéjuram. Abdul Qadir Jeylaani Moussa moo ko jur. Moussa ku ñuy wax Abdullahi mooy wéjuram. Abdullahi Yaxya mooy wéjuram. Yaxya Muhammad moo ko jur. Muhammad Daawuda moo ko jur. Daawuda ku ñuy wax Moussa al Jawni moo ko jur. Moussa al Jawni Abdullahi mooy wéjuram. Abdullahi al Mahdi ku ñuy wax Asan al Musanna mooy wéjuram. Asan al Musanna Asan as Sibt mooy wéjuram. Asanu Sibt ku ñuy wax Fatmata bintu Rasulullahi mooy wéjuram. Ak Aliyun karamallahu wajhahu ku ne wax Fatmata bintu Rasulullahi ki waral mbindeef yëpp nu sàkk leen di Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy wéjuram. Kon soxna maam Mariama Bousso mu ngi nii, 48 maam moo dox digganteem ak Sayyiduna Muhammad, muy 49e bi mooy dox digganteem ak ki jimbali mbindeef yëpp indil nu jàmm. Soxna Mariama Bousso nag di koo xam ni bi mu bokkee fu baax foofu ba noppi dafa fexe ba baax, muy ku teel a wattu alquranul karim la. Ci ay fukki atam fekk na ko mu mokkal alquran. Wéejuram wu ñuy wax soxna Asta Waalo nga xam ne sët la ci maam maaram, soxna Asta Waalo Mbàkke mooy wéejuru maam Jaara Buso. Soxna Asta Waalo dund na 138 ans, 138 at. Soxna Asta Waalo ñi ko xam ci taarix wax nañ ni da daan sol ay jàllaabe, yaramam wépp la daan muur, nekkoon koo xam ni ku mënoon alquran la, ñu bari mu leen jàngal ci épogam. Moo jàngal kon doomam ji di soxna maam Mariama Bousso ba mu jeexal alquran ba mokkal ko, mu jàngal ko funuuni xam-xam yépp li dale ci luga, muy lii tax nga xam baat, jàngal ko naxwu lu tax nga xam grammaire, jàngal ko fiqh lu tax nga xam atte yi diine, jàngal ko mantix lu tax ngay xam ni ngay waxe, jàngal ko bayaan lu tax ngay mën a xam ni nga leerale, jàngal ko siira luy tax nga xam histoire, jàngal ko isaab luy tax nga xam xam-xamu calcul, jàngal na ko ba jàngal ko zuxraaf tëralinu dëkk yi, jàngal ko téere xam-xam yépp, benn fànn bàyyi koog moom. Moom wéejuram a ko jàngal, ndax wéejuram jàngalekat bu mag la woon di soxna Asta Waalo, dund 138 at. Soxna maam Mariama Bousso teel a am xam-xam lool, Teel a sàmm lool, teel a wattu lool, teel a jub lool, bëgg lu baax lool, daan nawaaf def ay nawaafil guddi gépp da koy taxaw di ko jaamu Yàlla. Kooku mooy wéyjuru Cheikhul Xaddim mi nu ko indil. Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu dafa wax ni jaaraa ki doomam a am ndam ñoo amit jërëjëf, moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tubayu, kuy soxna jaaraa ko gën, mboolem ko sol tuba it Bàmbaa ko gën fopp, wax ji wér ga dem na dayo. Kon ni soxna Jaara gëne ñépp ci jigéen ñi, ni la Sëriñ Tuubaa rawee ñépp ci góor ñi. Soxna maam Mariama moomu nag, xam ngeen ni aw tur wi ko Yàlla jox mooy Mariama Buso. Mariama nag li tax ñu naan ko jaariyatullaahi, Jaara mooy firi dëkkaaleb Yàlla, ndax dafa teel a raw ñépp ñi mu jamonoon teel ci ragal Yàlla, ci njub, ci sàmm, ci fonk kilifa, ci nangoo taxaw guddi, ci wax ju rafet, ci baax, ci yiiw, ci tabe. Ñi mu jamonoon teel ñépp ni kii daal neexul ba neex, mais c'est la voisine de Dieu. Loolu moo indi baatu jaaratullaahi. Jaariyatullaahi mooy firi la voisine de Dieu. Kon dëkkaale bi Yàlla bu jigéen bi mooy firi jaariyatullaahi. Waaye moom soxna Mariama Bousso la tudd. At yu néewit la dund, ndax 33 at dong la maam Jaara Buso dund. Ndax maam Jaara Buso mu ngi gane àdduna 1833, mu ngi fi jóge 1866. Kon soo xoolee 33 ans rek la dund, waaye mel nii mu mel, dem ba Yàlla defal ko màggal bu rëy rëy rëy. Moom nag dañoo delloo ci alquran, ndax bu ñu delloo ci alquranul karim am na saar wu Yàlla tudde sootu Mariama. Boo jàngee saar wu ñuy wax Fatiha, teg ci Baqara, teg ci Ali Imran, teg ci Nisaa yi, jàng Maayda, jàng saar wu ñuy wax Lanxaam, jàng Laxraaf, jàng Lanfaal, jàng Tawba, jàng Yunus, jàng Huud, jàng Yuusufa, jàng Raxdi, jàng Ibrahima, jàng Hijri, jàng Naxli, jàng Lisra yi, jàng saar wu ñuy wax sootul Këhfi, sootu Mariama nga ci teg. Mariama jooju saar la woo xam ne Yàlla ngi ci nettali mbiru soxna Mariama mi meññ yenantu Yàlla Isa alayhi salaam di wéejuram. Sëriñ Tuubaat woy na ko woy wu rafet mu tudd Fusti bi zarfil asana. Soxna Mariama Bousso la ci, Mariama mi jur yenantu Yàlla Isa la ci woy. Kooku nag di turandoom, alquran dafa nangu ak mbaaxam, Yàlla nangu mbaaxam ba wutal ko aw saar leeral ci mbiram. Ndax am na problème boo xam dafa posé wu ci religion bu mag boobu ñuy wax christianisme. Isa jaaxal leen ba nu def ko Yàlla. Moo tax borom burdu wax ni da ma daati nasaara fi nabiyihimi waxkum bi ma cheikhta mat an fiihi wax takimi. Nee na booy woo yanantu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bàyyi li nasaraan yi wax ci seen yanantu moom bu ko def Yàlla. Waaye boo fi bàyyee def ko Yàlla, lu la neex ci jikko bu rafet tàggee ko yanantu Yàlla Muhammad. Kon loolu nekk nga xam ni équation la bu posé wu ci biir diine, ñu def yanantu Yàlla Isa ab Yàlla, def yaayam Yàlla, def doomam Yàlla. Loolu la Yàlla dàq wax ni inna masala Isa inda Allahi ka masali aadamin xalaqahu min turabin suma qaala lahu kun fayakun, sadaqallahu azim. Mu ni bu leen Isa naree jaaxal ngir li mu am yaay te amul baay, dellu leen ci Aadama. Man Yàlla maa sàkk Aadama, Aadama amut yaay amut baay. Man mi mën a sàkk ku amut yaay ak baay te existé, war naa mën a sàkk koo xam ni day am yaay te du am baay. Noonu la ko alxuraan waxe. Mu ni kon bu leen nekk loon kaa bu leen jaaxal, man Yàlla lu ma soob ma def ko ci kun fayakun mu nekk. Mais nag bi mu amee ay mbokkam dañoo ñëw ci Mariama di ko yedd, ndax Mariama dafa yaroo ci jàngu bi, moom da daan toog, Yàlla daan yebal sax ay malaaka ñu koy wàcceel ay fruits yu muy xéwloo. Mu nekkoon ko jigéen ju teel a sàmm, yéem époque am, yaroo ci jàngu Zakariya bi, foo ko fekk day beru. Loolu nag mu def xëy suba am doom, te doom ji kenn xamut baayam ndax moom amul woon boroom kër. Waaye Isaa li tax mu wuuteeg ñépp, dafa séq ci li ñuy wax âme bacharique ak âme angélique. Li ko séq mooy diggante malaaka ak nit a ko séq, ndax sunu borom dafa yebal malaaka mi mu soufflé, soufflé bi mu ko soufflé daal di koy wal leeru sunu borom. Moo tax bi Isaa juddoo nuróowut ak nit ñi. Kéemaan boobu ci wàcc nag moo tax ci suuratu Mariama sunu borom de leeral mbiram. Waskur fil kitaabi Mariama izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya. Mu ne fàttalikul maam Mariama bi nga xamee ni Yàlla defal nañ ko kéemaan boobu ba mu dem beru ci ay mbokkam wéet. La na ko fa dal, Yàlla ne dafa ëmb am fa doom te kenn xamut kan mooy baayu doomam parce que amut woon borom kër, te loolu mënuñu woon ko dégg. Waaye gis nga sunu borom ci kéemaanam bi mbokk yi ñëwee di ko yedd, doom ji juddu di Isaa moo layal yaayam. Doom ji juddu wax bokk na ci doom yi wax, doom jooju tontul Yuusufa ca Zalixa bokk na ci. Waaw, Sëñ Abibu Mbàkke, rakki Sëriñ Tuuba ji nekk Xuru Mbàkke, bokk na ci ñi nga xam ne dañoo juddu wax. Waaw, kii dafa gane àdduna daal di wax ci saasi. Boo déggee ca biir téere ba Alquran, Yàlla di wax ni: wa atat bi qawmaha tahmiluhu qaalu ya Maryam laqad jiti shay'an fariya ya ukhta Harun ma kaana abuki imra'a sawin wa ma kaana ummuki baghiya fa asarati ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya qaala inni Abdullahi atani al kitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan ayna ma kuntu awsani bi salati wa zakati ma dumtu hayya wa baran bi walidati lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya zalika Isa ibn Maryam qawlu aqlazi fi yamtarun. Kon bi nga xamee ni gane na àdduna, mbokk yi ñëw dikkal Mariama ni ko: yow bu nu jaaxal, sa frère di Aaroona nit ku baax la woon, yow ngay nit ku baax, bokk fu baax, nooy xëy di am doom joo xam ne amul baay? Mun leen: man duma mooy Yàlla, xanaa day gën a dof. Man foo mu mës a fekk jàngu laa nekk di jaamu Yàlla, xamewu leen ma ci caaxaan. Yàllaa def kéemaan ci man kay may ma doom joo xam ne amul baay. Ñu ni ko bu nu jomma, loolu mënta nekk. Isaa ni ankay, daal di déjjët toog ci digg lal bi, ne leen mën naa nekk. Daal leen: man mii inni Abdullahi, jaamu bi Yàlla la, aataaniyal kitaaba, Yàlla jox na ma téere bu tudd Linjiil, ñu koy wax la Bible. Man mii kat inni mubaarakun ayna ma kunt, ku Yàlla barkeel samay mbir laa fu ma fi mën a nekk. Wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayya, Yàlla dina ma dénk ma taxawal baatam bi, dina ma dénk may séddale teraangay Yàlla fu mu fi mën di dunde. Daal ni dina ma defal borom barke, ku ma laal Yàlla saafara sa mbir. Man mii ab yanantu laa. Wa baran bi walidi lam yaj'alni jabbaran shaqiya, bu leen tuumaal sama yaay, setal naa ko set wicc, sama yaay mës ta def lu bon. Waaw, daal di wax ni man mii ab yanantub Yàlla laa bu Yàlla nar a yónni, kon bu leen tuumaal sama yaay. Doom ju baax jooji ak nday ju baax jooji moo tax sunu borom bi mu waree yónni ki nga xam ni mooy ñëw yor xeetu yanant bépp, dimbali leen, war a yor leeru yanant bi ci suuf, war a yor kuutaayal sunu borom, nekk xalifatul ard. Loolu tax sunu borom daal di tànn soxna si mu taggoon ci Alxuraan, tudde ko soxna Mariama, indiwaat ko mu jur ci raw ci mbindeef di Seex Ahmad Bamba. Loolu moo waral maam Mariama moom moo delsiwaat, kële dund 33 ans, kii dund 33 ans, kële nekkoon la sainte, kii nekk la sainte, kële jur Isa, kii jural nu Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul. Ndax moom rek moo mënoon a indi Sëriñ Tuuba. Maam Mariama moomu nag mbaax ci moom la dëppe, waaye nag baatin ci moom la dëppee. Jar nay wax nit ñi borom baatin la woon, baatin bu mag la am, ndax Sëriñ Tuuba leeral na ni bi mu jugee ci Ndar te nu jële ko fa ñoom tubaab bi, indi ko Dakar, dugal ko ci néeg bu lëndëm boobu muy nettali ci téeréem. Sëriñ Tuuba ne bi ma dugalee ci néeg bi guddik àjjuma, nee na keroog mu ngi fekk ma woor, woor laa dikkaaleel. Biñ ma dugalee ci néeg bi, néeg bu xat la fii ci Dakar, ay gobar, ay ràbb, ay paaka lañ def ci néeg bi. Ne ma dugalee sama tànk, ràbba ko bëtt ba mu sar. Sëñ Tuubaa nee na yuuxuuma, saalituma, meruma, ndax ci natt bi la bokk. Nee na néeg bu lëndëm boobu ñaari nit sax mënuñu cee dugg, waxuma laa ko mel ni man. Ñu wax nee na Yàlla ma ci buux daal may bëmax ci biir. Nee na bi ma duggee, sama itte ji njëkk mooy damaa taxaw kàbbaral Yàlla, julli fa ñaari rakka, benn saar yu ma jàng ci, benn rakka ma jàng ci saaru Baqara ba mu jeex, Faatiha ak Baqara, beneen bi Faatiha ak Ali Imran, bii di 285 laaya, bii di 200 aaya. Sëñ Tuubaa ne jàng naa ko ci néeg boobu. Nee na lekkuma fa, naanu ma fa. Keroog metti na metti goo xam ne nee su ma ko xalaatee panaan bi ma def Dakar, damay bëgg jël ngànnaay xeex ak tubaab bi ma fa yóbbu woon. Mu ni waaye saa bu ma xalaatee loolu, yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy taxaw sama wet naan: bàyyil loolu, jéggal leen, li la Yàlla dencal moo ko ëpp yow sa xeet, moo tax ma jéggal leen. Sëriñ Tuubaa nee na néeg boobu maa ngi leen di giñal ni yonent bi fekk na ma fa, dëfal ma, wax ma ni xoolal ci Amsatu mi sama baay tëx biñ ko daanalee ci xóot li ko dal nga muñ. Nee na waaye sama wéejur bi nga xam mat na wéejur ku nekk nitu Yàlla yi, du soxna Maam Mariama Buso, fekk na ma ci néeg boobu, jàpp ci samay wagg, daal may bi mu wax ni ma: demal nga liggéeyal yanant bi, bul yox, bul dellu ginnaaw, ndax lislam bépp yow lañ taxaw ci sa kanam. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul kon moo leeral wilaaya ak soxna si, ndax bu ko mënee fekk ci néeg boobu, te boobu soxna si wàcc na liggéey ba mu yàgg, kon kooku borom wilaaya ju mat sëkk la, moo tax mu indil nu Sëriñ Tuubaa. Loolu it sëñ Musaa Ka radiyallahu anhu bind na ko ca wala falam bi ñuy wax Jasaawu Sakkoor. Fii yawmil jumaa lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, noon ya naa ko làmbal, mu làmb daj ay gobar ak ay ràbb, ñu tëj ko foofa dem mu des fa ak ràbb, mu daal di jublu xibla, daal di kàbbar. Nee na mënta sujjóot keroog ngir tartar. Jàng na fa ba saaru Baqara ak Imran, Jibril ci néeg ba lil Qur'an. Am na fa yaari guddi lekkul naanul lu dul ca leeri sunu borom, kooka neenul. Nee na keroog gis na sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Nee na keroog gis na rasulullahi mu dee ko lool dee su ko xam billaay. Ku weddi laajal Sëriñ Mor Penda, moo fekke woon waxtaan wa keroog mook Bamba. Kon loolu leer naññ la.
Kon soxna Mariama Bousso mii ñu dëgmal màggalam dafa nekk koo xam ni borom wilaaya bu mag la woon, foo ko natt weesu nag, moo tax mu indi nu Sëriñ Tuuba. Leneen li ci dolliku mooy am na taalibe Seexul Xadim wax sëñ Jéeri waa daan sugu, ku nekk xam na ko, ku gëmoon Sëriñ Tuuba, tudde na Sëriñ Tuuba 11 doom te gisagul Sëriñ Tuuba. Nga xam nitu Yàlla fa la yem. Kuy am ay doom tifli Ahmadou Bamba, ñu ni ko fara sugu kuy kooku, mu ni kooku la Yàlla jox àdduna ak àllaaxira, mu war koo jiite. Ñun ñëpp ay surgaam lanu, ca kanam lay woote, feeñagul, waaye man dama koo teel a yëg, di ko tudde ay doomam. Mu tudde na ko 11 doom. Sëñ Jéeri waa daan sugu moomu bokk na ci ay kéemaanam bi muy jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, fekk na waa ëhlu Badar ñi doon xeex la yanant bi ca Badar ñëwoon njaareem di naan ci teen boobu, nga xam dañ koo gunge ci ak jébbaloo. Sëriñ Jéeri waa daan sugu fu ne jaar na fa ak Sëriñ Tuubaa, lu ne Sëñ Tuubaa defal la. Sëñ Jéeri moom mii day bi nga xamee ne war naa wàcc liggéey te Sëñ Tuubaa yónnee ca at mooma di 1925, Sëñ Tuubaa de dafa yónnee ni Alaaji Mbàkke Buso na ko jullee. Bu koy jullee nag ba àgg ci premier kàbbaram, buy egg deuxième kàbbar na def tekk, ndax soxna Jaara Buso mii sama wéejur wax na ma ni suba dina fekke si jullee bi, dina ñëw teewe ko. Lii de Sëñ Tuubaa ko waxal boppam. Kon soxna Jaara mi nga xam ni mu nga ci aljana di dikk fii di fekkee jullee koo xam dafa bég ci sa taxawaay ci yoon wi, kooku war ngeen a xam ne ak wilaaya ci moom la dëppe. Ba tey ci may soxna Jaara Buso rek mën nañ ci wax loo xam ni Sëñ Tuubaa digganteem la ak Sëriñ Masamba Mbàkke, ndax Sëriñ Masamba Mbàkke rakk la ci Sëñ Tuubaa bi sosoon ci moom rëkk nag. Sëñ Tuubaa wóolu ko ci lu bari, daana ko maasloo, daana ko jox daaju xasaay di mu koy génne di ko jàng ngir nu jànge ci, daana ko dénk, jàngaloon na ko ba moom rek a xamoon waxinu Sëñ Tuubaa. Nit daana wax ci Sëñ Tuubaa sax loo xam ni du nekk loo waxu, moo koy corriger ni ko Mbàkke daa xamul waxin, waaye nii lañ ko waroon a waxee. Mu ne ko akaza Masamba. Sëñ Tuubaa ko defal lépp, Sëñ Tuubaa ko tudd bi mu ganee àdduna, rakk la ci Sëñ Tuubaa, waaye taxawaayu doom la dem ba am ko kër Sëñ Tuubaa, di taalibe ci Sëñ Tuubaa, di rakk ci moom. Sëñ bi seexal ko, def ko boroom xam-xam, dénk ko ci njabootam, defal ko loo xam ni moom rek la ko defal. Moo daan maasal sëriñ bi lu ëpp ci mbindam. Sëriñ Masamba moom yi de nee na am na bis Seexul Xaddim ni ko jox ko ay bind, ni ko nag ma maasal mbind mi. Mu dem di ko maasal Sëriñ Tuuba. Nee na bi mu koy maas ba mbind mi guddi lool, mu daal di for bët dallu ni bu subaa ma àggale ko. Nee na bi mu tëddee ci guddi gi, mu gént dégg ak yuuxu, yuuxu koo xam ni yuuxu wu foor la, yuuxu woowu ne nu luutug benn yuuxu doomu aadama ci àdduna. Mu ni bi yuuxu mi jibee, benn yuuxu rek la nag, dafa yuuxu benn yoon daal di dal. Sëñ Masamba nee na mu nekk gént gu ma yéem, mu ne waaye bi ma yeewoo dama koo fàtte. Nee na nag ma xëy dem di ziyaare Sëriñ Tuuba. Nee na bi mu ñëwee di nuyu ku tedd gi, nee na mu dégg Sëñ Tuuba naan démb kenn dégg ci am yuuxu ci sa guddi bi ngay nelaw. Sëñ Tuuba di laajte lool. Mais bi mu ko laajtee, Sëñ Masamba ne ko ankay, man day Mbàkke fàtte woon naa ko sax, man mii maa ko dégg. Dégg naa yuuxu mu ma yéem a yéem démb ci guddi, waaye benn yuuxu la def. Sëñ Tuubaa ni kon Masamba, ndax xam nga lu mu doon? Mu ne ko waaw, wallaay xawma ko de Mbàkke, wallaay xawma ko de. Sëñ Tuubaa ni ko Masamba, loolu mooy sama taalibe yi nga xam danoo nekk fii ci njaareem tëdd fi te war a tëdd ji Tuubaa, di cëru Tuubaa, ñoom laa joxoon ndigal Sëriñ Siréloo ko garaawa nga ko. Sëñ Siréloo taalibe Sëñ Tuubaa la, moo nekkoon Sànnuusi bi Sëñ Tuubaa jógee ci tukki géejam gi, fa la dem laata muy dem gànnaar ci atu 1903. Fa la demoon laata muy dem gànnaar ca kër Sëñ Siréloo, fa la ko weeru koor ga fekk nu koy màggal. Nee na mu daal di dégg, mu ni ko damaa dégg daal Mbàkke am yuuxu. Sëñ Tuubaa ni ko sëñ Siréloo ma nekkoon barsàq, ndax jamono bi ko Sëñ Tuubaa wax lii, Sëñ Siréloo wàccoon na liggéey. Mu ni ko sëñ Siréloo laa woolu woon barsàq, yónni woon ko pour sama taalibe yi nekk yépp njaareem te waruñoo tëdd fii, Tuubaa la ñu war a tëdd, mu tuxalal ma leen njaareem, yóbbul ma leen Tuubaa. Mu ni ko bi leen sëñ Siréloo di yóbbu nag, di yóbbu kenn par kenn, daa ñëw ba ko mujj ci néew yi, mu naroon koo fàtte. Bi mu ko naree fàtte, kooku ni déggat yuuxu ko, ni ko yaa ngi may fàtte. Mu ni ko yuuxu boobu nga dégg. Sëñ Masamba muuñ ni ko ah Mbàkke jar na ko de, Tuubaa de jar na ko. Sëñ Tuubaa ni ko ëpp na ko, Tuubaa ëpp na ko. Ñu ni tekk ñoom ñaar. Sëñ Masamba nee na may xalaat ci samam xel naan soxna Jaara Buso mii wéejuram de kon waroon naa tëdd Tuubaa, ndax fa mu nekk sori na ko. Ne sëñ Tuubaa ni siggeet ni ma Masamba, ma ne ko Mbàkke, muy xanaa sa xel dafa dem ci soxna sa? Ma ne ko waa da cee dem kay Mbàkke. Mu ni soxna sa di mag, soxna sa mag la di. Ni ma xanaa xamoo soxna si ëppante na ak loolu, fële mu nekk ca Poroxaan, ku fa dem boo nee fa Cuun bala ngaa gestu ma fekk la fa.
Wala mën naa am sax nga njëkk ma faa fekk ma lay xaar. Daal di koy wax ni ko soxna soosu kenn du moom, ni ko jamono ngi ñëw dina am bisu boppam mu tudd màggalu Poroxaan. Lii de Sëriñ Tuubaa ko wax Sëriñ Masamba Mbàkke. Kon soxna sii di soxna Jaariyatullaay kenn dul moom. Fi mu rawee ñëpp nag mooy gën leen a ragal Yàlla, gën leen ay jikko, gën leen a fonk sëriñam, gën leen a fonk Yàlla ay ndigalam. Ku nekk xam na ni bi muy dugg ci néegu Maam Mor Anta Sali ñu koy jox sunuy nopp, ku nekk xam na ni li xewoon ci mag ñi de mooy booy dugg sa néegu sëriñ da ngay waat, da ngay xas. Man dey maa ngi dugg néegu sëriñ sàngam, fii ngeen ma joxe dinaa fi am doom ju toll nangam, dinaa fi am doom ju toll nangam. Noonu la mag ñi daa def. Waaye moom de bi muy dugg néegu Maam Mor Anta Sali dafa wax nañ ma jox alxuraanul karim, ci laay waxe li ma fi am. Nu jox ko alxuraanul karim, mu ubbi ko dal ci saaru ñox sootul Ahzab: maa kaana Muhammad aba ahad min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyina wa kaana laa bi kulli shay'in aliman. Fa la toll te daxalaal azim. Maam Jaara bu so tuur ay xéewal, mag nga ni ko bu nu jaaxal soxna Mariama, xanaa dangaa ñemewul fi nga jëm? Mu ni ñeme naa fi de, aaye bii moo ma tuurloo xéewal, ndax laaye bii sunu borom daf cee wax ni ab yanantu jeex na, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy mujj ci yanantu yi. Moo tax ma xam ni kon du ma jur yanant, waaye bu fekkoon leeru yanant bi dafa war a wàcc ci àdduna, fekk ma ci àdduna, fekk fi soxna Aminata mi ko jur, bu dekkee mbaax ak njub ak topp Yàlla mooy maye leeru yanant bi, du ma teggi mukk dem ci beneen jigéenu àdduna. Waaye nag ndegam soxna Aminata jiitu na ma ba indil ma indi yanant bi, kon du ma am ab yanant. Waaye néegu Maam Mor Anta Sali bii dinaa fi liggéey, di fi liggéey ba am fi doom joo xam ni su ëllëgee képp ku tudd yanantu di nga tudd sama doom. Defe naa léegi moom rasulullahi xaadimu rasulillahi, loolu leer na nañ. Sëñ Tuubaa bi mu jógee di liggéey, yanant bi la doon liggéeyal. Aju Màkk gii weesu 2 500 000 ci ay musulman ñoo aju ji Màkk, 4 millions ñoo dem Tuubaa, te moo ne kii kat kee la doon liggéeyal. Kon la mu wax ni la Yàlla joxoon Moustapha lépp Moustapha jox na ma ko, waras na koo gëm ci loolu rek, ci li nga xam ne c'est des faits réels. Kon ku soxna su tedde noonu liggéey lu toll noonu, wax nañu tamit soxna si ko indi ci kër Maam Mor Anta Sali, ndax xam ngeen ni moom tàntaama ko fa indi, muy soxna Anta Njaay Mbàkke miy wéejuru maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak sëñ Afiya ak sëñ Mbàkke Anta ak soxna Faati Anta, moo fa indi maam Jaara Buso. Ndax moom li ko indi ci néegu Maam Mor Anta Sali, moom soxna Anta Njaay Mbàkke, ab tuur la woon rek. Li ñuy wax tuur ci olof mooy war a jëli soxna, soxna sa daal di wor. Maam Mor Anta Sali ki mu waroon a njëkk a jël dafa wor ni du fa ñëw, fekk gan ñi teew. Moom soxna Anta Njaay Mbàkke mu ni ndegam maa ko waroon a wàcceel soxnaam, ndax noo bokk ay doomi bàyyi lanu, suñu bàyyee bokk. Yàlla dogal soxna sa wor te man araamuma ko, mën naa dugg ci néeg bi téel ko Maam Mor Anta Sali di ko seetle ba mu gis soxna si ko gën a lii ko fa dugal. Waaye ba mu fa duggee, mbaax gi mu baax moo waral mooy seetle góoru Yàlla googu soxna su mu am qualité, ba gis soxna Maam Mariama Bousso muy doom ci moom, mu proposé ko na ñëw ci néegu Maam Mor Anta Sali jàppale ko ci. Soxna Jaara Buso joxe ngant, mu ni ko déedéet, xam naa ne du nu ay wujju, waaye da ngay sama doom, nu bokk lépp, te ma gis la sa qualité, gisuma benn jigéenu àdduna bu ko am, ma yéene la sama sangi, bëgg nga ñëw fa ndax mu am doom ji ñëpp yi dégg. Lii de moo indi soxna Maam Mariama Bousso kër Maam Mor Anta Sali. Ba mu fa ñëweet, Maam Mor Jaara la fa njëkk am, muy magi sëñ Tuubaa, teg ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul mi nu dimbali. Ku nekk xam na ni woykat ba wax na ko, ab liggéeyam mooy Maam Mor Jaara, waaye yéene ji nag mooy Bamba. Ab yéene moo ëpp ak pay jëf. Kon Maam Jaara ki nga xam mooy taawam mu liggéey ko mooy Maam Mor Jaara. Ku nekk xam na ni kooka liggéey bu réy ko may maam Jaara bu sa borom Poroxaan. Maam Mor Jaara ku mat a xaman ko. Am na ku wax sëñ Tuubaa bi sëñ Njaaréem ni ko yow de da ngaa sédd ñëpp, waaye daa mel ni sa mag ji nga bokkal ndey ak baay da nga koo desee sédd li nga sédd ñeneen ñi. Sëñ Tuubaa ni ko tuub ko, mu ni ko tuub naa ko. Mu ni ko li ma ko defal defaluma ko kenn, li ma defal Maam Mor Jaara defaluma ko kenn, ndax bi may ñëw ci àdduna romb naa néegi nday yi ñëpp, ñëw ba ci moom bokk ak moom néegu nday. Bi may ñëw ci àdduna man sëñ Tuubaa romb naa néegi nday yi ñëpp, ñëw ba ci moom ma bokk ak moom néegum nday. Kon li ma ko defal defaluma ko kenn. Sëñ Tuubaa tam daana ko wax ni ko soo ma soxlaa toogal, maa la war a fekk si, ndax yaa ma jiitu ci soxna su tedd si. Sëñ Tuubaa daana ko wax magi mag, moo tax noonu lañ ko daan woowee, magi mag lañ ko daan woowee. Sëñ Tuubaa day mag raw ñëpp, kon kuy magam magi mag lañ ko daan woowee. Sëriñ Tuubaa mës na ko wax tamit ni ko yow de Maam Mor Jaara war ngaa sant Yàlla, ndax adduna bi li muy rëy rëy Yàlla kenn dongu lay déglu muy man Ahmadu, lu ma bëgg Yàlla def. Waaye li adduna bi rëy rëy kenn lay déglu muy yow sama mag ji, loo bëgg ma def. Kon kooku mooy taaw sëñ Tuubaa Xaadim Rasul mii di sunu yaakaar topp ca. Seexul Xaadim nag niroowut ak kenn, kenn melut ni moom.
Te soxna su tedd si ñuy waxtaane moo nu ko indil. Kon ki nu indil koo xam ni kenn melut ni moom, war na noo xam ni yow it kenn melut ni yow. Sëriñ Tuubaa kat mënoo koo dugal ci classe yanant, déedéet. Mënoo koo def ab wàllu yi, déedéet. Mënoo ko def ab sëriñ, ñi ñëpp moo dafa def lu ñu deful. Toog na bis ci njaareem, mag ñi di waxtaan mbaaxam gi, di ko waxtaane naan ab Yàlla la. Ñenn ñi naan ah man de yanantu laa ko def, ab yanantu la. Ñenn ñi ni man de sëriñ laa ko def, ab sëriñ la. Ndeke sëñ bi dégg na leen. Sëriñ bi yëngu foofu ci keesam yi ni tëll buntu ba, ni ana nu ngeen may wooye? Mag ña ni tekk. Mu ni ana nu ngeen may woowe? Ana nu ngeen may woowe? Ñu ni tekk. Mu ni xanaa di ngeen may wooye Yàlla de. Am mag mu ni ko waaw waaw Mbàkke. Mu ni leen mat na ko de. Ba mu yàgg mu ni waaye matu ko nag ngir xul walaahu ahad ji Yàlla wax. Ni mbaadu di ngeen may woowee ab yanantu? Mag nga ni ko waaw waaw. Mu ni ah li ngeen war a xam de mooy ab yanantu lu mës a am maa ko ko jox, wala su ma ko joxul it maa ko njëkk a xam ca Yàlla. Daane xanaa di ngeen ma woowee ab sëriñ? Am mag mu ni ko waaw waaw. Sëñ Tuubaa jàpp ca tànk ndijooram ba, jàpp ca baaraamu sànqaleñ ba, jàpp ca wewa, di leen sama we wii, lelt we wii, su ma ko jëloon dagg ko sànni ko ci digg àll, mbindeef buy dox ba yem ca, daggitu we wi moo gën ci yow sëriñ bu Yàlla mës a sàkk yónni ko ci àdduna, sama lelt we wi moo ko gën. Daan ni leen àdduna bu gàtt bii jaru leen fee wax ku ma doon, nag leen yàggatul, bu Yàlla wootee péncam di ngeen xam li ma doon, wax leen ki ma doon xajagul ci àdduna. Ba mu ne ñokket di fatu, am ko ni ko ca mbooloo ma, ay Mbàkke xanaa yow yaay cëy, yow de yaay cëy. Sëñ Tuubaa gestu ree ni ko foofu la. Kon kooki di Sëriñ Tuubaa ku mel ni moom mësuta am, ku ne mel ni moom dootul am. Sëriñ Ibrahima Diop Almasari dafa wax ni fatan xattulam yasma zamanun bi mislihi walaw kasurat xiilul xulaati wa xaaluha. Jamono moom mësta indi ko mel ni Sëñ Tuubaa, du lu weesu, du lu teew, du luy ñëw ci ginnaaw, kenn rek la woon. Kon nag ku mel noonu ki nu ko indil di soxna Jaariyatullaahi war nañoo xam mooy kan. Moom nag fonk Yàlla, mës di jëfe ndigalam fu mu toll, lu Yàlla tere mësu koo xool, fonk sëriñam, fonk ay rakka, mës ta julli te jàppul, mës da wirdu te ñaalu na ko xoykat ba waxe, nangoo liggéey, jub, roy ca nitu Yàlla ya ba mel ni mel indi nu Sëriñ Tuubaa. Moom kat amut benn nawle ci jigéen ñi, moo tax mu am màggal ji di màggalu Poroxaan. Doom ji tamit amul benn nawle ci góor ñi, moo tax Sëriñ Tuubaa indi nu ku tol ni soxna Jaariyatullaahi. Ndax Sëriñ Tuubaa mooy tànn fi muy jaar, kon fu mu tànn jaar fa kooko amut moroom. Looloo ko tax Yàlla may ko màggal gi. Fonk sëriñam nag lool, ndax ku nekk dégg na xissa bu siiw boobu bi ñëpp di dégg, ba nga xamee ne Maam Mor Anta Sali mi nga xam ni sunu maam ju tedd ja jàppaloo na ko sàkket wi, ni ko téyel ma ko ma wuti buum ku ma ko takke, fekk muy xiin di bëgg a taw, mu dem fàtte ko fa. Soxna Mariama di fa nekk, di fa nekk, di fa nekk ba taw bi sóob, di fa nekk ba fajar, bàyyiwul. Bi Maam Mor Anta Sali génnee gis ko mu taxaw, mu ni ana kii kan la? Mu ni ko mën a soxna Maam Mariama Bousso. Looy def fii? Mu ni ko démb ci timis de bi muy ngelaw di xiin yaa waxoon naa la téyel sàkket wi, démb ak tay nag da ngaa ñëwaatul ni ma bàyyil, sañu maa bàyyi, moo tax ma taxaw fi di la xaar rek Mbàkke sa ndigal. Keroog dani ko dégg naa li nga wax, xam naa tamit ni dëgg dëgg yaa ma topp ngir Yàlla, waaye maa ngi lay ñaanal ci barkeb Yàlla mi nga xam ne moo tax nga topp ma, ci barkeb yonent bi tax nga topp ma, ci barkeb Alxuraan ji may jàngale ba tax nga fonk ma. Su dee Alxuraan rek a wér, démb ci guddi ak tey li taw ci àdduna dal ko ci suuf ci ay pepp ndox, maa ngi ñaan ci barkeb Alxuraan Yàlla na nga am doom joo xam ni ruu yi koy topp jëm àjjana dina toll noonu ci ay pepp ndox yi ni mu toll ci àdduna. Sëriñ Tuubaa moo tax lépp wuy si na ko. Wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za naf'in bila dararin. Ñena Yàllaa ma dimbali man Cheikhul Khadim. Ndimbal googoo waral nag waa géej dina ma topp, waa jéeri dinañ ma topp, ku fi ne di nga topp Sëriñ Tuubaa, ndax man rek am njariñ yoo xam ne ku ñëw ma jariñ la te du ma lor kenn. Kon nag soxna su tedd sii liggéey bu indi nu Sëriñ Tuubaa, soxna saa ngoog kenn melut ni moom. Ku ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa fay la mu fay la. Sëriñ Tuubaa de wax na ni soxna sii ku ko liggéeyal di nga am ñeenti pay, ku ma liggéeyal nag ñetti pay ngay am. Kon nanu topp ci Sëriñ Tuubaa ay tànkam te xool soxna su tedd si lim nu liggéeyal ak lim nu indil. Jigéen ñi góorgóorlu roy ci moom, mel ni moom faat na, waaye góor jigéen ñi maa ngi leen lancé benn message ñu góorgóorlu roy ci soxna Jaariyatullah. Jigéen joo xam ni sëriñam bu waxee mu tontu ko, du am mukk doom ji ñuy dégg. Jigéen joo xam ni Du muur ay cëram, du am mukk doom ju ñuy dégg. Jigéen joo xam ne day soppi ay deram, du am mukk doom ju ñuy dégg. Jigéen joo xam ni sàmmul boppam, amul kersa, rusul kenn, du am doom ju ñuy dégg. Kon nañu ci bàyyi xel. Soxna si kat mooy seen royuwaay. Sénégal nag li nu dal mooy dañu war di waxtaane sunu mag ñu baax ñii nu am, di xool seeni jikko, di ci copier ngir suñuy jikko rafet. Ndax boo nee Sénégal li fi tëdd ci nitu Yàlla, waaye ñoo gën a ñaaw jikko ci dëkk yi am. Sénégal rek ngay fekk ku mën a wax lu dul dëgg te du ko tiitloo, defu ko muy dara. Nga woo ko léegi téléphone, allo, mun la allo, foo nekk? Mun la maa nga Ndar, te mu ngi Géejawaay, du nekk dara ci moom. Kon wax lu dul dëgg moom lu oyofal, lu ñu oyofal la Sénégal, te mu diis fa Yàlla. Wor lu ñu oyofal la fii, te mu nekk lu diis ci Yàlla. Te yii yëpp booy seet ci jikko yi soxna su tedd si nuy waxtaane, di nga bàyyi yooyu yëpp. Kon wor gii nu nekke, wax lu dul dëgg, jigéen ñi seen yitte nekk jëw, ku leen romb nu wax ci yow. Diw, ah xanaa xamoo kii, kii nangam nangam nangam, wax ci loo xam dara lañ ci xamul. Bu solee yére sax ñun da koo àbb, moo kii li muy def bu ma ko defoon am ko ni moom. Jigéen ñi kon jëw rek lañ def liggéey, te Yàlla dafa xaraamal jëw, bañ ko lool. Wala yaxtub baadukum baadan ayuhibbu ahadukum an yakula lahma aqi maytan fa karihtumu, suratul Xujuraat. Yàlla nee na ndax da ngeen di jëwante seen biir, dama ko bañ bu kenn jëw moroomam. Daal ni ndax bëgg ngeen seen moroom nit ni yéen ngeen tiim yàppam di ko lekk? Mu ni kenn bëggul loolu. Mu ni nag bu ngeen di jëw nit, yéen a ngi lekk yàppam. Sénégal ñaata yoon la ñuy jëw par bis? Ñaata yoon? Sëriñ Touba mii nuy waxtaane ak wéy juróomu tedd wii, xool ni Sëriñ Touba bañe woon jëw. Fekk na bis ñuy wax ci luy warul di wax ci nit. Sëñ Touba nañ fi ñu toogoon di wax ci ab jàmbur, nañ jël suuf sa daal ko koy anal ba mu an ba mu nekk ab tonu suuf, nañ ko an, ñu jël ko këppi ko ci njaarim ca tàppaat ya, dañ ko fa dem këppi, ndax fi ñu doon jëwee suuf soosu xaraam na nit di ci jéggi. Fekk na ñuy jëw, Sëñ Touba daal leen di tuxale foofa ni nañ gas la féete woon kaw na féete suuf, la féete woon suuf féete kaw. Jàngloo fa mag ña ay limi kaamilu Alxuraan, tàll fa ay sondel, ñu ngi muslu Yàlla jëw yi ñu fi doon jëw. Toog ni fii ci Jolof, am ku ñëw nuyu Sëriñ Touba, sëñ bee ngi toog, mbooloo mi wër ko, am ku ni ko asalaamu aleykum, sëñ bi ni ko wa aleykum salaam. Mu ne ko damaa ànd ak sama mbokkum saalum saalum, nu ñëw ba agsi fii daal di réeroo, ma doon laajte ndax jaarul fii. Laata ko sëñ Touba di tontu, kenn ni walet ca mbooloo ma di tontu, daal ni waaja mooy ki gàtt te ñuul. Mu ni ko waaw. Mu ni ko nee la jaar. Waa ji bi mu nee wërëñ sëñ Touba ne ko yow mi tudd ñuulaayu jàmbur ak gàttaayu jàmbur toppaale ci, soo demee bu la waa ji baalut bul ñëwaat sama kër, doo am ngërëmu Yàlla, sama kër doo ko fi amee, ndax tudd nga ñuulaayu jàmbur ak gàttaayu jàmbur te xawma ba xam dana ko neex. Kon gis nga ni Sëriñ Touba bañe woon jëw, jitte yépp léegi jëw rek, wor, naxante, jaayante. Kon nag yooyu yépp ku roy ci soxna su tedd si nuy waxtaane, yooyu yépp du la dal. Soxna si kat daa sàmmoon boppam, nekk suñu référence. Nañ bàyyi référence ñuy jéggaani, ñun ñi wut référence duñu suñu référence. Sénégal yéenu tardel. Sénégal boo waxee Montesquieu, am na ñu jàng mbiram ba réer, moom la ñu gëm di roy ni mi doon defe. Ñii Friedrich Nietzsche, ñii Hegel, ñii Emmanuel Kant, ñi jàng philosophie. Fi mu ne am na doomi Sénégal yoo xam dem nañ ba jàppe seen bopp am Hegel wala am Nietzsche wala am Kant. Ñële woykat kat la ñuy topp, mel ni Michael Jackson mooy nekk seen itte, wala mel ni Whitney Houston. Ñële acteur film yi seen itte, fexe ba mel ni Steven Seagal ni muy solo, wala nga fexe ba mel ni Rambo, wala nga fexe ba mel ni Van Damme na muy mel. Ñële arabisant yu njëkk yi nga xam ne ñoo dëkk biir Makka ak biir Tunisie ak Égypte, ñoom la ñu jéem a toppandoo même comportement, bëgg noo nuru suñu benn magum réew. Seeni téere la ñuy jàng, Ibn Kashir, Abdurahman Ibn Suyuti, wala man maa ngi jàng Abdul Wahab Sha'rani. Ñooñu daal ñooy ñi nga xam ne ñoo war a xam fii daal, kenn warut a mën a xam pour ñoom. Ñii ni man américain yi ci laay roy, suñu jeunesse bi surtout, ñooy check down, damay check down, la nga sol jiital ko muy feeñ. Ñii ni footballeur yi laay roy, bu dafalaa watoo nii ma watoo ni dafalaa watoo, su Neymar watoo nii ma watoo ni Neymar watoo, bu Messi doxee nii ma doxee nii. Loolu nag bu jëmee am réew kanam. Ñii def référence bu ñu seen référence. Nañu xool suñu mag ñu baax ñi nu Yàlla cërale. Nit du xeeb ab cëram, nit du xeeb li ko Yàlla defal. Suñuy référence ñu ngi fii Sénégal. Boo amee soxna su mel ni soxna Mariama Bousso, mu liggéey lii mu liggéey ci 33 ans, indi doom joo xam ne jaaxal na àdduna bépp, ñëpp di ko topp, tubaab yëpp bëgg a xam œuvre Sëñ Touba mooy lan. Télé yëpp di def reportage ci moom, France 3 da ciy def, RFI di ci def léegi reportage, TF1 di def ay reportage ci Serigne Touba. Bu màggal ñëwee, ñëpp naan mooy ki jaaxal àdduna, koo xam ni bi mu wooteeg léegi matagul 100 ans, wala bu ko matee ci lay yem, étonné àdduna bépp, di créer ay embouteillage yu 2 jours pour nit ñi bëgg a dem ci dëkkam, di rassembler ay 4 millions de fidèles, ñëpp bëgg a xam mbiram. Kii daal vraiment mooy ki yéem àdduna, liggéey fi loo xam ni partout dans le monde, partout là dans le monde, Serigne Touba œuvre mu ngi fa apparente, ñëpp di ci mën a jariñ partout dans le monde. Nga ne fii mënoo ko def référence, mënoo jéem a xool ci œuvre am, mënoo koo jàng, xamoo dara ci say mag. Fi mu ne am na murit boo xam da nga koy apostrophé ci mbedd mi, ni ko koo yaakaar, mun la Serigne Touba. Nga ne ko Serigne Touba ñaari at la dund, mun la loolu xawma ko. Fan la jànge? Nga ni loolu xawma ko. Nu wee juróom bu góor tuddoon? Nga ni non, loolu xawma ko. Nu maamam tuddoon? Xawma ko. Te pourtant yow mi wax xamoo ko, ku la waxoon tey bokko ci murit nga rey ko. Te jéemoo xam ci li nga yaakaar dara. Te noonu nga jéem a xamee lépp luy caaxaan. Musique bu daw ci marché bi, am nga cassette bi, mën nga koo déglu ba mu jeex, mën ko répéter. Ni ngay def ba am xaalis, kenn du la ko jàngal. Ni ngay def ba lekk, kenn du la ko jàngal. Li xew ci revue yi, dégg nga, yi xew ci magazine yi, lépp ngay liir, jéem ko këru. Mais nag li xew ci sa magum réew mii la Yàlla baaxel, mënoo koo xam. Kon loolu lu ko gën a asaru amul. Kon nanu góorgóorlu jéem a xam soxna sii, ndax kat génn jigéen joo xam moom la Yàlla jagleel màggal mu indil nu màggal ko toll nii ci Poroxaan, liggéey fi 33 ans, bàyyil nu fi doom ju toll nii di Serigne Touba. Jigéen ñëpp war nañ ko def seen bibliothèque di roy ci moom, ndax suñu problème Sénégal gii mooy problème comportement. Sénégal ñooy dëkk bi gën a ñaaw comportement ci suuf. Boo doxee ci circulation bi da ngay waaru, fu neex waay taxaw, fu neex waay teg. Nit ñuy dawale baaxul, nit ñuy waxantee baaxul, nit ñuy comporté woo baaxul, nit ñuy soloo baaxul, nit ñuy fonke seen kilifa baaxul. Kon nag loolu day war nag di wax nit ñi lu defar seen jikko. Jikko yooyu nag li koy defar mooy am nga mag mu mel nii, del roy ci moom, mel ni moom fàtta, waaye nga roy ci Maam Jaara Buso ca tedde nga ga, ca muuru ga, ca bëgg alxuraan ja, ca fonk sëriñam ja, ca bëgg Yàlla ja, ca roy yanantu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ja mu nekkee woon, ca wormaal kilifa, ca sutura ga, ca teddange ga, ca dal ga. Yooyu yëpp mooy jikko yu rafet yoo xam bu ko réew mépp amee, suñu réew développé jëm ci kanam. Kon Yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp, nu góorgóorlu ci xam ni ah, Yàlla baaxee na nu, bàyyiwunu, ndax Sëriñ Tuubaa mënoon naa feeñe Maroc, mënoon naa feeñe Égypte, te boobaa naar yi doo ci jot. Bu feeñe woon Amérique it doo ci jot. Léegi nii tembe da ngay dem ci biir Amérique sax, dugg ci ab daayira, nuyu un Américain boo xam ni yaayam ak baayam yépp américain lañu, nga jox ko loxo di ko wax damay bëgg a dugg fii rek, ci saa si la lay dàq. Da awma jot, damay liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Américain moo la koy wax, awma jot, damay liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu war naa nekk gàcce ci yow, te nga ne fii Sénégal xamoo Sëriñ Tuubaa sax. Da ngay nuyu léegi un Américain laa la wax, mun la "Go out, I have no time, I'm working for Cheikh Ahmad Bamba." Génnal ci biti, man awma jot, damay liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Te ki la koy wax américain la, juddu ci Amérique, màgge ci mbiru Sëriñ Tuubaa, ñor ko ba mu nar a defar. Yow nga ne fii sëriñ bi jige la lool, jàmmam ji du jeex, teraangaam ji du jeex, mayam ji du jeex, ñëpp a ngi koy jéem a xam. Fexe woo xam dara ci Sëriñ Tuubaa, fexe woo roy dara ci Sëriñ Tuubaa, fexe woo topp Sëriñ Tuubaa liggéeyal. Kon loolu lu ko gën a nekk tumuraanke amul. Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp, ñu roy ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moom dañ lay dimbali rek, sa xol nangu ko. Waaw, Yàlla lay dimbali nga nangu ko, dañ koy yëg. Am na loo xam ni entendement humain mënu ci egg. Waaw, am na lu ñuy wax métaphysique, loolu entendement humain mënu ci nekk. Waaw, da ngay gëm rek te Yàlla tax, xam ni Yàlla sax dañu laa rayba fii hudan lil muttaqin, waaye avant mu koy wax ne yu'minuuna bil ghaybi. Waaw, ñi nga xam dañuy gëm ci kumpa. Waaw, Yàlla ne ñooñu laa àndal, ñuy gëm ci kumpa. Lépp mënoo indi la raison lu tax lii am, lii am, déedéet, Yàlla la soob. Mais bu mayee nit da nga koy nangu, ku ne la la Yàlla defal nga nangul ko ko. Bu ko defee réew mi jëm ci kanam. Nanu nangu ni Yàlla def Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa deesu ko xam, bis penc la ñëpp di xam. Bu ko ñëpp xamee nag, dina bari ñu am yaraanga. Waaw, naan man maa ngi moom bokkoonum réew, maa ngi moom bokkoon ab dëkk, man de moo ne daanaa gis ay mbokk yu ko yaakaaroon, man kay damaa sànk woon rek, jéem moon ko xam. Moom wax naa ñun, jëf na ñu gis, bind na ay téere bàyyi fi, kon wàcc na. Ñun la war nag ñun ñu toppi Sëriñ Tuubaa, jéem koo xam te liggéeyal ko. Coow lu mu bëri bëri, liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek mooy affaire. Waaw, Sëriñ Tuubaa amut morom. Waaw, nu ngi.